Borom compte bi moom tamit si arnaqueur yu mag yi si la bokk. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Compte bi dañ si waxtaan lépp lu jëm si wàllum arnaque, wàllum sàcc, wàllum escroquerie, wàllum trian, wàllum naxe. Bu fekkee suñu concept intéressé na ñu ngi lay ñaan nga abonné wu, nga partage vidéo bi. Te en plus fekkee ni que mos ngaa subir benn cas d'arnaque, soit yow ñu nax wala ñu nax sa benn mbokk, jël ñu suuf nga expliqué ñu nu ñu demee, comme ça ñu mën ko tas si page bi. Parce que bu ñu ko tasee fii moo tax nekk koo xam ne bu xoolee vidéo bi mu jëriñu si, comme ça kenn du ko mën nax si loolu. Te loolu noonu yow mi da nga si am tiyaaba, man tamit dama si am tiyaaba. Gars yi, ñu dem xool vidéo arnaqueur bi, après ñu ñëwaat.
Guddi dinaa def live, li ma war a maye ci guddi gi laay compter nii, bu ko kenn ratee, 21h30 lay commencé. Guddi dinaa.
Acca gars yi, mi ngi noonu, ku ci nekk rek dugal ci commentaire yi nga bind sa projet ak li nga bëgg su ko def.
Man dafa am loo xam ne mënuma ko comprendre. Yow nan ngay yoree sama numéro di am problème mu xaalis?
Acca gars yi, mi ngi noonu, lii lépp sama live TikTok laa koy may, incha Allah.
Li ma war a maye ci live bi lay.
Waa ji moom nu muy arnaqué lu yomb la, day def live, posé benn question, mu ne képp koo trouvé mu Wave la 100 000 francs. Supposons mën na def 8 moins 2 fois 3 égale, mu ne ko trouvé mu Wave la 100 000 francs. Mais moom moo may joxe deux réponses, te moom yi réponses yi mu joxe yëpp, ce ne sont pas des réponses exactes. Xam nga 8 moins 2 fois 3 égale 2 en mathématiques, parce que la multiplication est prioritaire. Da ngay def 2 fois 3 ba pare nga def 8 moins 6, mu jox la égal à 2. Ñoom day naan su fekkee ni que da ngaa yaakaar ni que du wax 2 de, moins 2 la, da ngay envoyé 2500 Wave. Su fekkee ni que da ngaa yaakaar ni que mu joxe chiffre bu ko neex, 18 la, parce que boo xoolee par ordre kii en fait, comme boo ko calculé comme littéralement, bon, sama mbokk LD ngeen tooñ, 18 ngay trouvé. Danga su fekkee 18 nga ko yaakaar, nga envoyé 2000 francs. Du coup gars yi dañuy envoyé 2000, 2500, mu la faussé nga. Xam nga da nga naan ko si c'est pas Jean, c'est pas c'est Paul. Du coup nga envoyé waat 2000, comme ça nag mu bloqué la, parce que lekk na sa 4500. Vous aussi, nit nan lay ñëwee ne la boo misé 4500 nga gagné 100 000 francs? Mais xel pour xalaat la. Xanaa pari foot sax wala expert sax, booy joué parfois nga gagne, parfois tu perds. Affaire xaw naa raisonnable. Mais noo mën a miser 2000 francs wala 4000 francs si benn choix de réponse nga am 100 000 francs? Vous aussi, loolu ñëpp am xaalis. Bu doon man loolu tey jii dama koy envoyé benn rek, mënoon du noonu, ma envoyé ko xaalis gagné. Te waa ji il se fait de l'argent, benn guddi mën na si am 500 000 francs. Barke Alxuraan kan, te boo duggee si kon ne arnaque da lay bloqué, génnee la en fait. Lu fen may def ne am nañu bëri ngeen koy yéene ndeysaan. Mais bon les gars, bu ñu leen critiqué, peut-être seen xel moo toll foofu. Lu ñu mën mooy di leen sensibiliser, parce que arnaqueur yi dañoo bëree pexe. Amaana man mënuñu ma nax si yooyu, mais wallahi mën nañu ma nax sax si leneen. Moo lu ñu si dimbali mooy genre vidéo yi, incha Allah ñu koy gën a partager, comme ça nit ñi di si mën a jot, di gën a prêter seen attention, parce que mbiri jaamu Yàlla lu mu leen di ñaan lu yomb la. Boo leen bëggee am tiyaab bu rëy rëy rëy, dem leen si compte am, ngeen signalé ko massivement, mu tëj compte am. Képp koo xam ne war na ko arnaque, mu tëj compte am, yow di si am tiyaaba, man dinaa si am tiyaaba. Di alerter aussi suñu autorité, surtout la police sénégalaise et la gendarmerie nationale, di leen ñaax si ngeen jàppal ñu waa ji, parce que waa ji numéro yi muy joxe numéro Wave la. Boo ko suivee xaalis di nga xam turam ak santam, di nga xam information yi nekk si moom yëpp, te di nga ko mën a jàpp. Franchement, problème mooy kii su amoon ay plainte yu jublu si moom, mën nañ ko jàpp. Mais problème mooy gars yi 2000 francs, 4000 francs dañ si teel def plainte. Ngir Yàlla wala suudi la gendarmerie, jàppale leen si ngeen jàppal ñu waa ji, parce que ñii dañuy yàq dëkk en fait. Ñu bëgg tabax suñu Sénégal, Sénégal nekk si pays bu fi gën, faaw aussi genre escroquerie yi suñu éliminer si dëkk bi. Faaw ñu jàpp si kenn, daan ko daan yu métti publiquement, comme ça au moins gars yi dinañ prêter attention si lu ñuy def, xam ne catégorie bu ñu leen jàppee seen kaso xañ na si, seen àdduna bu yàqu xañ na si. Jaa ngeen jëf, si beneen vidéo incha Allah.